Waa kay mbokki taalibe yi, seen dong la Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké. Tey damaa ñëw ci secret bu doy waar, mooy ñi nga xamante ne dañuy ëmb ba noppi, bu ñu ëmbee seen ëmb di yàqu, wala ñoo xamante ne ni saa yu ñu ëmbee dañuy feebar ci biir ëmb bi, di feebar rek te arrêté. Bari na ci loo xamante ne dana dal nit ki ci xeeti ëmb, mu koy amee gàllankoor ak yu ni mel. Lii nag looloo ko tax a jóg, bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Lii looloo ko tax a jóg, moo tax ñu bind ko, muy loo xamante ni maanaam luy protéger ëmb la. Ëmb boobu nag, bu fekkee ne Yàlla atte na mu ëmb ba noppi, mu ñu defal ko lii, wax ko ni mu koy def ba mu jëfandikoo ko noonu, incha allahu taala suy am doom, incha allah dina am doom ci lu yomb bu neexee suñu borom, te kenn du ko agrafé, te kenn du ko opéré. Kon loolu doy na ak sant Yàlla. Kooku defal nañ ko ay doomi aadama yu dul jeex ci ay nit. Kon bàyyi leen ci xel. Beneen ba mooy dina protéger ëmb bi ba ëmb bi incha allahu taala suñu borom bu ci defee jàmm du yàqu benn yoon incha allah. Donte poson naanoon na ko sax, moom suñu borom mën na ko ci defal sutura ba daanaka ëmb ba du yàqu. Kon bàyyi leen ci xel. Li ñu ko defal ci ay nit nag moom du jeex. Nit ki nag am na ci loo xamante ne nii boo ko defulee doo ko mën a xam. Kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon mu ngi nii, képp ko soxla boo woowee Serigne Modou Faye, taalibe Serigne Abdou Hakim Mbacké, danañ la ko defal incha allahu taala.